Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa baad. Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi sant suñu Borom subhanahu wa taala tey julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk ci ñëw di ko jëmale ci yéen, di ñëw ci wax imaam Saatibi bu am solo bi nga xam ne rahimahullah rahmatan wasia. Imaam Saatibi nee na: Tuuba liman maata wa maatat maahu zunuba, wa waylun wal waylu tawil liman yamuutu wa tabqa zunuba, mi'ata sana wa mi'ati sanatin yu'azibu biha fi qabri wa yusalu anha ila inqiraadiha. Mbokk jullit yi, imaam Saatibi dafa wax ne texe ñeel na ki nga xam ne dafa dee, ba mu dee ay bàkkaaram ànd ak moom dee, waaye toskare ñeel na ki nga xam ne dafa gudd fan ba pare faatu bàyyi fi ay bàkkaar yi di dund, mu toog ay téeméeri at ñu koy mbugal ci biir bàmmeelam, di ko laaj responsabilité am ci bàkkaar yooyu mu def. Kon mbokk jullit yi, li soo ko déggee mooy bàkkaar yi nga xam ne da nga kaa bàyyi fii, comme ni nga fi bàyyi sadaxatu jaariya, sarax buy dund nga xam ne dalay fekk sa bàmmeel, nga bàyyi fi bàkkaar bi nga xam ne moom it dalay fekk sa biir. Moo xam nag yaa ko jàngale ab woy la misik, mbaa tabax baar, mbaa tabax mooyukaay Yàlla, mbaa tabax feccukaay, mbaa samp ci koñ bi li nga xam ne association de góor jigéen bala association de li nga xamante ne mooy ay lesbienne, nga xam ne daanaka ci xeex diine ngeen di xeeti. Loolu moom boo deewoon it dana leen bàkkaar ya deewul, dana la fay fekk. Loolu yépp nag, comme loolu moo am, mbokk jullit, ñoo ngi ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala, Yàlla nañu Yàlla musal ci faatu bàyyi fi bàkkaar buy dund. Barakallahu fiikum, fa salaamu aleykum wa barakaatu.